Nañu seetaat nag seen comportement ak jëfin yii ñuy jëf ci réew mi ak lii ñuy def.
Ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga Azoura dafa am côté bu mu juum. Azoura sa waay dafa dugg ci game bi rek, Azoura yóbbu ko. Doon naa wër numéro Azoura, aw ma ko. Xanaa am la dafa waroon géem ak moom tuuti ba mu pëtëxalu, ba mu jàpp ko en naj doo koo donc koo.
Mais Jimbori ba tey
Mais xam nga day bi mu nee bërët, bi mu nee bërët, Azoura woo ko, dafa dem ni kan mooy baayam laa bëggoon laaj ba xam yonent bi mooy papaam wala déet, ba mu war ñoo wax ni ñun ay naafeq lañ rek génn ci. Xanaa am loolu ci la ci génne, dafa dévier wax ji, daal di ciy génn ne dama ko laaj comme moo ñu traité naafeq, ñun tamit ñu ne ko ka ndax yonent bi day sa baay ba ñuy traité naafeq. Xam nga loolu da ciy génn, loolu la. Mais bu Azoura géemoon tuuti géem, day dugal boppam ba wan ni ko diw du sa baay, nangam nangam, nga doog ko yóbbu. Ba pare kii ma wax la affaire Adji Sarr, ma ñëw ci Adji Sarr. Est-ce que Adji Sarr bu ñu teggee loi bi, audio mi fan lañ koy teg? Kii naka Bamba, est-ce que xam nga kii Adji Sarr, même boo demoon ba di ko faral, est-ce que xam nga lan moo tax faral ko day gàcceel nit? Laaj ma lu tax faral ko day gàcceel nit.
Lu tax?
Mooy ni dafa audiowaat weddi boppam te audio yaa ngi fi.
Mooy yi mu joxoon MC Niass.
Lu mu wax ci audio yi?
Xanaa ñeemu.
Wala dafa am Adji Sarr jinne, am Adji Sarr nit, wala taxaw ni lii du dëgg, diw moo ma ko defloo ci audio yi ba audio yi jeex. Léegi man xam nga tey ñi fi newoon dafa taxaw def ni mu waxee ba nit ñi dee la taxaw waxaat moom ba teggi boppam ci audio yi yépp. Am na wala amut? Du noonu. Léegi audio yi bu ñu teggee loi bi, audio yi fan lay dugg? Xanaa loo waxi Adji Sarr ku ko wax da nga koy féexalee sa gémmiñ, parce que gémmiñ léeg-léeg nga naj ko day xasaw, da nga ko siy waxtaane pour dégager odeur bi pour mu génn. Mais ay waxam du wax. Audio yi bu ñëwee rek ñu tegal ko audio yi, moom léegi da nga koy ubbil porte yi, mooy dugal boppam tëj. Audio yi audio kan la? Audio yooyu.
Audio yi leer na.
Yan audio la?
Ñeemu may, ñeemu lebal, ñeemu fàtte.
Dafa am audio, dafa am audio Adji Sarr jinne, am Adji Sarr nit. Ba pare ma wax la dara, est-ce que xam nga Adji Sarr amul doole? Xam nga ko nii nii, parce que tey ñi muy dem di kalaame yépp ñooñu noonu kenn nawloowu leen. Xam nga kan lay dem di boole ji? Gis naa ko benn bis mu dem di ma boole Kaliphone Sall. Nee na dafa dem boole ji noonu de, nee nañu dinañ ma pelante, am na kuñ may booleel. Mujj gi man da xam nga comme damaa gëj a ree, gëj a seetaan sketch, ma defa ne ñoom dañuy tourner sketch ci sama kanam quoi. Nee na diw am waxaat beneen maire, maire bi woo ma naan ma xam nga yow diw a ngi lay pelante, defal ndànk ci moom, boole na la si man nangam nangam. Man ndax mus naa toog wax manqué de respect Adji Sarr? Moom moo am wax bu mu indi ci pénc mi ba ñu werantee ko ci pénc mi. Kon ci pénc mi laa nekk man, dama ciy waxtaan, damay wax ba sama xutu xatani xaa duma ci noppi.
Aji bu lay plainte moom, fu plainte bi di jaar moom fu mu
Noo wax, noo wax naa la bi taayale woo nañ kooku, woo na ma ne ma ay buñ lay pelent ay tubaab ñoo lay pelent. Am na ku ma woo tamit ne ma, am na ku ma woo ne ma ñun ñooy xaw ma waa kan, xaw ma benn association bu nekk fii, am na membre bu fi nekk woo na ma ne ma ñun ñoo lay pelent. Du noonu muy ñaar. Kële Kaliphone Sall woo na ma ne ma kii waxtaan naa ak man, nee na dina la pelent, nee naa ko yow lii, nee naa ko yow laa karab karab. Léegi man léegi Adji Sarr moom léegi man ban dérangement laa ko déranger man? Ban déranger? Waxal.
Oh Adji Sarr.
Ban déranger? Mais damay laajte, bu ñu teggee loi bi teg audio Adji Sarr yi, léegi Sonko moom kan moo koy setal? Ku ko daqal du Adji Sarr, ku koy setal du Adji Sarr.
Audio yi sax sori na.
Audio yi déet, audio yi ngoone audio yi.
Geste bi mu def nga jiiñ ñi ki viol ba ñaata nit bakkan rot ci rek, te loolu nga wax noonu dara du ci dëgg rek, loolu yoon.
Waaw, mais audio yi boo ko tegee ngóone kooku mooy ubbil boppam kaso. Ba pare man ak xoola, est-ce que xam nga àdduna fan la yàqoo Bamba? Bu njëkk ba xam nga ngóone mi sama jigéen la.
Dëgg la.
Léeg-léeg bu deful lu mu warta def, man maay kilifa ngóone, parce que maa koy woone ko ngóone lii ak lii ak lii bu ko defati. Su ko góor naree def dara, man maay wax ak góor gi ne ko kii nangam nangam am na wala amul. Mais mus ngaa gis jigéen ngóone nekk sama kilifa man? Bu ñu demee ba jigéen di yónni góor.
Loke moomu, boroom kanam gi mel ne loke, moom moo waroon conseiller ndaw si, mais ndaw see koy yónni muy dem.
Ndaalu dëmm petit kuluna bi.
Waxal rek yow tey, xoola, man laa wax de, man am naa sama jigéen ñu xam ne maa leen di conseiller, mais yow jigéen moo lay yónni ngay dem. Man sama yaay rek laa wax de, léeg-léeg mu am ay xalaat yu ma wax, mais dafay waxee foo xam ne damay xam ne kii kii sa baal ma ma ñëw, kii sama yaay la, mais lii waxu jigéen la.
Mais daal li mu ko
Dama naan ko: "Yaay, lii waxu jigéen la, mais lii waxu góor la, bàyyil ma laaj sama benn papa mu jox ma conseil bi."
Adji Sarr dafa wax Abdou Nguer na ko il faut Sonko dem tëddiwaat 2 ans bi wala ñu àttewaat ko.
Waa, xam nga tey waxu ma wax la dara, moom Adji Sarr fan la nekk?
Yow mi xam maamam.
Non, Europe la nekk. Non, Europe la nekk.
Ok.
Xam nga Europe la nekk, Europe. Léegi Europe gi mu nekk, lan la fay liggéey?
Lan lay liggéey?
Loolu laa lay wax. Toog toog lay def, xam nga. Toog, parce que Europe boo fa nekkee, nekk ku am jom di daan sa doole, kenn dina mës a wax ni diw romb na ma. Yow nga dem ba Europe tëj fa sa bopp kaso ba pare di bëgg ñu tëj kan kiy doxi soxlaam. Xam nga dafa am wax yoo xam ni ba pare wax yi.
Yabaate rek.
Xoola, xoola.
Buzz.
Tey jii Bamba, ku ñu nar a tëj, est-ce que doo ko yóbbante kuy tëj, mais yóbbante ku xam ne dañ lay booleeg moom tëj. Ñi muy yóbbante, xanaa am loo wax bu nekk boo Bamba wax naa la, police saa bu la jàppee da lay téye 24 heures. Xam nga lu tax mu lay téye 24 heures? Day xool ñan ñoo lay seet si, ñan ñooy sa xarit, day bokkaale ci àtte bi. Buñ la tëjee nii, ñoom jimboor yi di ñëw, yooyu naan kii non bandi la quoi. Mais bu ñu la tëjee, ñu baax ñi di ñëw. Tey boo xooloon li nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko ak li nekk ci ginnaawam moom, ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Ay Kaliphone mu waye di moom, ay kooku noonu ak lex yi mel ne karbet. Comprendre nga li mu la wax? Kan moo nekk sa ginnaaw? Kan ku la faral? Nga dem ba Europe, waroon a daan sa doole yow, dégg nga, toj sa xutu xata ba pare yow xoola am billet baax na Bamba, mais ban billet lañ la daggal yow nga dem? Dangaa dem, xoola, bul jaawale nag dem wuti ak daw laaxatu ji. Daw laaxatu ji, Adji Sarr dafa daw laaxatu ji di ku laaxatu moom. Mais xoola, ngir Yàllaa yonente bi, xam nga su ma ko jotoon la laa koy wax: ñëwal ñu tëjal la ko, kaay yow, kaay, kaay yow, kaay.
Alors.
Kaay yóbbante galgal daaneelul mbër ba pare ñi muy yabal nii di leen yónni. Xoola, man am na wax yoo xam ne bu ma ko ngoone yónni woon du ma ko wax, te donte mi ngi def jàmm, am na wala amul. Mais tey ngoone mi nga xam ne càmmañam moo ko war a conseil, ngoone yónni ma, xanaa ñooñu sax war na noo xam ne càmmañ bu woyadi la yor, ku woyadi.
D'accord. Rapidement, Je vous demande, s'il vous plaît.
Axal rek. Réew mi bële paasa danoo wax a wax ba réew mi tàkk, bii duñu wax muy tàkk. Dégg nga li ma la wax? Waxkat yi nga xam ne dañuy wax te li ñuy wax du noonu la ñuy seppi ndànk teg nee.
D'accord.
Mais patriote yi, dama leen a ñaan ngir jëmmi Rasulullaay ak kële na le borom mbagg yi mel ni porte-montre su waxatee ak waajooju noonu lex yi mel ne gamb te muy dugg ci garamb bi mel ni ku dugg ci mbuus. Xoola, ñun bu ñu tontooti ci ñooñu, xoola ñooñu bu ñu tontootul léegi télé ba dàq leen.
Je vous demande de liker, ngeen bës cloche bi, aimer live bi le ngir ñu mën a xuus ci waxtaan bi le. Donc fu ngeen mën.